Et j'ai mangé aussi damada.
Ci même jour bi.
Ouais, même jour bi.
Mafé domoda.
Oui, damada. Et j'ai mangé ceeb ketchup, ceeb ketchup.
Ceebu ketchup ci même jour bi ak lan?
Ketchup. Après j'ai mangé les feuilles.
Ak lan?
Ak les cakabi coxobi, j'ai mangé beaucoup.
Yëpp ci benn bés bi.
Oui.
Bi nga toogee ba ngoon loo sentir?
Mon ventre là, ça fait.
Ah, voilà. Ba pare nga dëkk Parcelles Assainies.
Oui.
Kon vous savez que ne quartier Parcelles Assainies lu fa nit dugguti ci toilette yàgg fa 2 minutes yaakaar ne da nga Ebola. Dinañ fi rey nit. Kon ñi doon wax ne dañuy nangu bagage su jàmbur koo nuyu mu nangu ko. Diñ fi dóor koo xam ne beneen feebar la am te dul Ebola.
Comme loolu. Ñëw jàpp ko.
Kii stagiaire u caméra lay jàng, caméra woman la. Kii da xam naa booy ku mu filmé rek.
Yaa ko jël.
Li ngay wax yëpp dëgg lay doon.
Kon yaa ko jël.
Mais ma góor ko, c'est comment ton nom?
Passeport bu xonk ba, passeport bu xonk bi.
Ah ah, sa tur wi néew boo ko tuuf li mu jóg de nga ne Jara Surang. Ah, yow doo ne Surang nga naan Suwang.
Am beneen nag am. Dem sànni waat dem sànni. Kooku moo yàq feet bi. Waaye nañ dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem. Waaw, mu ngi dem. Amul dara.
Alors procès bi dama ragal ni dafa wone lu bari ci seenu tële ak seenu yaafus, ndax mobilisation zéro depuis boobu léegi. Mobilisation Ci procès bi.
Ci procès bi. Xanaa doo ñëw?
Ah mais yow.
Ah yow Pape Tey.
Kañ nga fa mujj? Kañ nga fa mujj? Salle bi fees na del ak nit.
Mais non.
Ak sa aqulay taala.
Non, attends, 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 xam nga bu fekkee ne tey dafa ne tey.
Mobilisation zéro, marche zéro.
Attends, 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 Pape Ngagne.
Merci.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf Sourang.
Passeport bu xonk baa ngi ci de, doo ko jël.
Voilà, bàyyi ko mu dem.
France la nekk.
Retour quand? Yàlla na la yàlla teg ci yoon jàmm. Suba kay Sourang.
Da ngeen nekkoon
ci yàlla mën a bind.
Point la woon.
Ci yàlla.
Sa lekk la de.
Yàlla day def, yàlla ségrégation rek lay def.
Sa lekk la.
Alaaji lekkuma ko. Nga may jay naan ma sa lekk la, lekkuma ko.
Benn personne, benn way. C'est-à-dire les gens qui veulent monter sur le plafonnier pour chanter, c'est leur problème. Baye Hassan, si tu veux faire Jimmy Baye pour faire le truc de araignée là sur le mur pour chanter, tu peux le faire la semaine prochaine parce que toi tout seul tu auras une chanson. Il faut lui dire ça en wolof.
Effectivement dafa Ebola.
A ye n dɛmɛ dɛ, wala n sɛgɛnna.
Doo ko fi nettalee kenn du woo journaliste yi ñu koy jébaane nan deuxième cas d'Ebola ci benn hôpital. Téyel sa làmmiñ, xam nga fu ma la jëme ci égo yi. Ebola ci égo yi.
Neexul nag ba neexul waaye Kiara vrai géwél la ah.
Dëgg yàlla Kiara nag nag nag.
Kiara, je rappelle que moom bokk na ci ay marraine anniversaire Ngone Ndiaye Géwél. Ngone Ndiaye Géwél, Kiara la tuddee anniversaire am. Di ngeen am datu anniversaire bi très bientôt ci Télévision Futurs Médias. Mado nag nee na mu ngi préparé ah. Parce que 2 millions moo xew. Enveloppe bu woykat bi ak enveloppe bu Baye Cheikh.
Waaw, Baye Cheikh mi wax dëgg la, yoon la.
Oui, je recherche des sponsors. Pour ceux qui sont intéressés, Envoyez les enveloppes à Kiara Ndiaye.
C'est l'occasion.
Mais su boobaa nooy waxee grand théâtre mbooloo mi.
Bis bu rëy.
Waaw.
Non yow. Pape Cheikh Diallo.
Nga ni.
Fas yéene taxaw ci kaw estrade bi.
Waaw waaw.
Jébbale li nga xamante ni.
Waaw.
Moo di ay teranga Kiara.
Waaw waaw.
Kiara italien mii.
Waaw.
Rax lool. Tarkalla.
Nu mu judd muy maamam. Wala ñu bàyyi ba après.
Ñu répété.
J'en train d'apprendre, maa ngi jàng ay maamu Kiara comme ça anniversaire Ngoné Ndiaye géwél ma mën koo wax lu baax.
Dire qui sont tes grands-parents.
Le nom de ses grands-parents. Loolu nar a neex.
Ton grand-père, comment il s'appelle?
Mon grand-père maternel ou paternel?
Ñoom ñaar ñëpp koo ci wax baax Waaw.
Tous les deux. Arturo et Rocco.
Eh Alaaji Arturo Roccoy sa maam.
Waaw kay. Ndeysaan.
Ma ne tubaar fakàlla macha Allah, Kiara mi toog juddoo da ni mu war a juddoo, màggee nu mu war a màggee.
Wallaay.
Alaaji Arturo Rocco moo ko jur. Allez, 8 heures ngi doog a jot, non 7h59 maanaam dans quelques secondes on retrouve Fatima Ba, juste le temps.